Bari pexeek tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Axiru Zaman, dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axiru Zaman. Di ñaanal ñëpp jàmm ak wér ak suturaak mucc ak xéewal ak barke, yërmande Yàlla, ngërmandeem Yàlla na ko boole defal. Di jaajëfal ñiy seetaan ñëpp fu ñu mënti nekk, moo xam ñi ci biir réew mi la wala ñi ci biti réew. Sunu waxtaan wi weesu ñu ngi nekkoon ci naqarlu ak metitlu ni mu naqaree métti jullit ñu bari loolee di xew fële ca Arabie Saoudi, dolleeku ci yi nga xam ne mi ngi fa doon xew ba jamono yi ñu nekk ci lu ñu tuddee saison Riyad, di mawsimu Riyad, nga xam ne ci njëlbeenu aaxiru zaman bi weesu rek ne woon naa baat bi rek foye diine la. Baat bi ni ñu tuddee seen yi ñu fay def nii ay défilé ak musique ak woo ay woykat, ñu tuddee ko mawsim. Ci ay mahrajaan lañ daan jógee, festival, am yeneeni tur yuñ daan tuddee yi ñuy def nii ci mbon, waaye bi yoon ñu taamu mawsim. Ren nekk ñetteelu wala ñeenteelu yoon ñu koy amal. Ma waxoon leen ne mawsim ci ñi aji Màkka noonu la ñuy tuddee période boobu, période aj gi, mawsimul xaj ngay dégg ñuy wax mawsimul xaj. Waaw, Arabie Saoudi mooy dalal aj gi, di ko tuddee mawsim, muy saison wu jaamu Yàlla, jooxe farat. Mawsim ñu teg ko nele seen caaxaan yi, ñu ut weneen tur wuñ ko jox wudul mawsimul xaj. Moo lay wan ne ñoom dañu am seen benn agenda boo xam ne nii xam nañu bu baax fi nu jëm te ñu ngi koy dérouler. Ku nekk nag la ci sa responsabilité, ki mën a tàllal Yàlla loxo ñaan Yàlla mu dakkal ko, na xam ne loolu bum ko ca xeeb. Ki mën a yëkkati kàddoom dénoncé ko, bum ko ci xeeb. Ku mën a bind, bum ko ci xeeb. Ñun sunu kàddu fii la ci toll. Donte ci réew mii di Sénégal am na fi ñu nu ëpp kàddu ñoo xam ne dañu am relation ak jëflante seen diggante ak Arabie Saoudi, waaye ñu ngi ci silence rajo bi, silence rajo. Duma xuusati lool ci loolu. Seen noppi googu wax naa ko ba ñëpp dégg ko, te sénégalais yi ñu baree bari seen bët xippeeku na ne ah d'accord, ndekete Sénégal daal am na ñu fi nekk ñoo xam ne Arabie Saoudi la ñuy déglu, Arabie Saoudi la ñu àndal. Bu fekkoon dañ koy def ci kaw dëgg, Arabie Saoudi suñu bërëb bu sell la, fa la Kaaba gi ne, fa la yenent bi ne, fa la saxaaba yi ne, fa la soxna yenent bi ne. Loolu ñoog jullit ñëpp ay bokk ànd ak ñoom ca loola, ñu bégee yu baax yi fay xew ngir sunu yu baax yi fa nekk. Waaye su amee dérive yu mel nii, ñu yëkkati seen kàddu dénoncé ko niñ koy defee fii ci Sénégal ci lu gën a ndaw, ci lu gën a ndaw. Waaye ñoom ñëpp maase nañu ci ne daal duñ ci wax de. Te yi wër duñ ci wax gi yëpp yu bari la, yu ci bari tamit leeral naa ko. Sénégalais yu bari tamit xam nañ, comprendre nañ ne am na ñu nekk fii ci Sénégal ñoo xam ne daal yàkkamte ñu lool tudd Cheikh Ahmada Tidiane teg ci kàddu gu ñagas. Waaw, te duñ ko yërëm nag. Tariixa Tijaan ñu jël def leen ñuy nitu bida, murit def leen ñuy nitu bida, Waa tasawuf def leen ñuy bokkaale katu Yàlla, dekkal seen sëriñ sa faatu woon 100 ans ci ginnaaw wala 200 ans ci ginnaaw, ñu dekkal leen ci seen bàmmeel yi, teg leen ci kaw minbar yi di leen àtte. Loolu sawar nañ ci. Dekkal leen ci seen bàmmeel yi, dugal leen ci seen biir livre yi di leen àtte, loolu sawar nañ ci. Dekkal leen ci seen bàmmeel yi, yóbbu leen ci seen école yi di former aw nit ci ñuy ŋàññi nitu Yàlla yooyu faatu 100 ans, 200 ans ci ginnaaw, loolu moom ñeme nañ ko, sawar nañ ci. Waaye bërëb bee ñu bokk ñun ñëpp, caay-caay gële di fa am, loolu moom ñemewuñ cee bind, ñemewuñ cee wax. Loolu sénégalais alhamdulillah ba fi mu toll nii ñu bari yeewu nañ ci. Ñu daal dafa am ñoo xam ne nii dañoo ñeme Muhammad ragal Firawna. C'est bon, loolu moom alhamdulillah. Maanaam yii xew Arabie Saoudi bu ci lii rek feeñe woon, leeral lii rek baax na ci benn côté, donte lu bon la. Waaye wala fi dañuy wax ne xayuwaay yiwuwaay, léeg-léeg ci biir xay bi am na lu ciy feeñee loo xam ne yiw lay doon. Mooy am na loo xam ne ndekete lañ doon wax naan dañuy sàmm tawxiid ak xoolal asaru gu ñenn ñi asaru, dañ naan waaw Arabie Saoudi mais lu bon li mi ngi fay xew mais bokkaale wuñu. Xoolal caay-caay googu aw nit di ko fas ci seen bopp, ñu gëmloo leen ko. Maanaam Arabie Saoudi lu ne na fa xew ci lu bon, waaye daal ñoom bokkaale wuñu. Ku leen ko wax. Léegi daal mën nañoo fecci, mën nañoo foyee kaaba gi, mën nañoo ubbi bërëb yi ñuy jaayee sàngara, mën nañoo invité ay woykat, mën nañu fay ay milliards, ay milliards football kat. Loolu daal garaawul ndax bokkaale wuñu. Léegi diiney l'islam daal bokkaale rek la bañ, salon ñoom seen pas-pas. Ba tey dañuy weeru rek ci yooyu ñuy wax noonu. Mooy li ñuy wax nii ci mbërum làmb bi ma ci waxee, maa ngi gis as toq as toq ñu naan waaw bokkaalewul daal moom ak lu muy nekk yëpp di ko def bokkaalewul. Xoolal jullit bu ñu lu nekk daal garaawul fekk nit ki bokkaalewul. Mel ne diiney lislaam lenn dong la bañ mooy bokkaale. Te bokkaale dafa xaraam, nii fecc ak wëy ak naan sàngara ak njaaloog yépp xaraame, noonu la bokkaale xaraame. Li le yi yee nekkee bàkkaar, noonu la bokkaale nekkee bàkkaar. Alkabair buñ koy lim, limuñ bokkaale rek yem ca. Akbarul kabair bi ko yonent bi tudd, dafa tudd bokkaale, tudd dënge ñaari wayjur, tudd seede ay neen ak wax ay neen. Gis nga kon bàkkaar yi gën a mag bi ko yonent bi cité sax yemu rek ca bokkaale. Am na ñoo xam ne tey foofu rek la ñu taxaw, te fu nooy nag lañ taxaw, foo xam ne ku leen ba wax ñu daanu. Mooy daal yow yu bon yi yëpp di xew Arabie Saoudi pour ñoom garaawul, ndax waa Arabie Saoudi daal ñi ngi sàmm tawxiid, mooy dëkk tawxiid bi. Da ngay gis seen xutbakat yi taxaw ci kii naan alhamdulillah dëkk bi ñu ngi fi aar li nga xam ne mooy tawxiid. Waaw, discours yi yemutoon foofu de, dañ fi aar lépp lu xaraam. Am na ci ñoom seeni imaam yi daan wax ne dëkk bi aar nañ ko ba sax sàngara, avion yi naaw di tiim dëkk bi sax duñ servir sàngara ñu koy naan ci avion yi. Loolu ca ginnaaw lañ ko daan wax. Waaye tey Arabie Saoudi ñu ngi toll ci étape boo xam ne nii wax naa ko ci émission bii toll, ngalaab nañu ñi doon bañ ñëpp di dénoncer. Waaw, ñooñu mën nañ ne seen biir dëkk lañ ne, am na ci loo xam ne nii suñ ko mënta wax dañ koy naqarlu ci seen xol. Waaye yow yaa ngi fii Sénégal, kenn dóoru la, kenn tëju la, kenn wa bundo xataalu la. Léegi yow nee nga loolu doo ko dénoncer. Waaye Sénégal lu gën a ndaw lu nit def ngeen dagg ay vidéo partagé. Wahabiya yi nekk fii Sénégal lay wax, ñoo moom wax jooju, dagg ay vidéo partagé. Gis ngeen sëriñ bii lim wax, xool leen Alaaji Malik lim bind fii, xool leen sëñ Touba lim wax, lii nangam wax ju rëy ji, wax ci ba ñàq tooy xep, seen siditu baat di jug. Léegi booy bii li muy def loolu moom ñu ne noonu nañ bàyyi noonu. Waay wallahu muxrijun ma kuntum taktumun. Yàlla ak man affaire. Gis nga góor Yàlla yi boo leen di attaqué dañuy bàyyi ba jëmmi jamono ñu yóbbu la ba ci marché bi rek si misa tubéy rek bàyyi la ngay dem. Fi mu toll nii nag fa la gars yi attaqué nit Yàlla yi toll ak sénégalais yi, toll ni seen tubéy lañ si mi ci marché bi bàyyi leen ne ah d'accord yéen daal ndekete yoo mosu ñoo xam. Ñu mel nañ ñun ñuy gëstu téere yi xamoon nañ ne moom taqdis yi ñuy wax naan ay taqdisul asxaas, moom taqdisul asxaas mi ngi fekk baax moom ci borom xam-xamu Arabie Saoudi yeeg seen buur yi.
Waaye am na loo xam ne sénégalais lambda bu bari xam comprendre ñu woon. Dañuy gis ay nit rek ñuy xaalu, waaw, bokkaale gi ci réew mi, seen sëriñ siñ jël def leen Yàlla, ñu naan wax ngeen dëgg de, Sénégal moom bokkaale gi dafa bari. Mais ñi leen di wax loolu yëguñu woon ne bal sax du ñem ci bañ ko tudde, mais dañuy ut ay aaya yu ñu organiser wala ay hadith yoo xam ne dañ naan non, buur bi lu mu mënti def mooy te ndikul di ko dénoncer, xuruj lañ koy tuddee, wax a wax a wax a wax. Auzu billahi mina shaytaan rajim. Yàlla ñu Yàlla dolli sutura. Xaaye nañu ngoy ci yi nu am Sénégal gii, nañ ngoy ci li ñu am de, dañ ci ngoy ba mu dëgër. Bu nu kenn nax sol ñu doctrine boo xam ne dañuy xeebloo diine ji nu am fii ci Sénégal. Te bu ma ne diine ji fii ci Sénégal mooy diine l'islam rek. Mag ñi nii ñu ko sàmmee nii ñun bañ jot ci, nga xam ne nii dañoo taxaw bi taxaw jafe jëmmatloo tubaab bi. Mag ñi weesu woon nañ bañ a dénoncer yi, waaye dañoo gàddu woon jaasi bi mu laajee ñenn ñi war a gàddu jaasi, dañoo gàddu jaasi jëmmatloo tubaab bi ngir samp diine. Cheikh Al Hadji Omarul Fouti, Maba Jaxu Ba, et cetera et cetera. Seen ginnaaw ñu ñëw seen ginnaaw gis ne laajul jàpp gàddu jaasi, ku nekk sa stratégie bi nga dundee. Kenn ci ñoom ci mag ñi bind fii ci Sénégal, tubaab bi fi nekkoon baarewu la pour nga dénoncer mbon giñ nekk di ko def. Kenn ci ñoom, kenn ci ñoom. Sàngaraak lépp ci lu xaraam, bokkaaleeg lépp, mag ñi bind nañ ba fi. Ba ci lii ñu jël ni def ko slogan, bokkaale bokkaale bokkaale. Xamuñ ne mag ñi ni ñu jàngalee bokkaale niñ ko bañee woon, ñoom dañ cee tollagum ne deedeewuwe. Bokk na ci bokkaale sax nga jël sa moromu, nga jël ab buur rek mook doom ji def leen ñu nekk ñoo xam ne kenn du leen la ragal leen comme ni nga ragalee Yàlla, nga ragalee ko buur boobu. Xamuñ ne loolu rek bokkaale la. Waaw, ragal buur ak doom ji ne bokk ne ni nga ragalee Yàlla rek, loolu bokkaale la di. Léeg-léeg bari na ko am danaan sa waa dëkk ba bokkaale ñu fekk dëkk ba ñu ngi bokkaale, seen borom xam-xam yi sax ñu ngay bokkaale. Loolu baax na ñu ubbee ko mu nekk ñamali ngir li ñu bëgg a waxtaanee nii génnul ba tey màkk. Dañuy waxtaanee nii sëñ Mor, ñu ngi waxtaanee thème bu tiitlu na nag, waaye li tax ñu indi ko mooy ku Yàlla man loo nga mën a aji màkk gaaw demal aji balaa bis di ñëw. Aji jafe la ndax kaaba gi ci mujjug jamono dañ koy toj. Loolu mooy suñu thème tey. Ku mën a aji ajil balaa bis di ñëw ñuy toj kaaba gi. Yeneen bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Kaaba gi lii ñu jël kaaba gi ci seen bërëbu fowukaay yooyu ñu yóbbu fa image u kaaba gi comme niñ fa doon yóbboo image u drapeau laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah ci terrain football yaag ci salle de jeu yaag ci seen bërëbu fowukaay yooyu. Mbir mi ci mujjug jamono kaaba gi ci boppam la ñuy toj ba mu rajaxoo. Xadis yooyu lañ bëgg a waxtaanee tey, ndax dafa am ku ma ko wax loolu jaaxal ko loolu ne loolu nu mu mën a nekkee ak loolu yenn jamono lay doon. Ma ne ko dañuy ñaan Yàlla jamono jooju Yàlla bu mu ñu fi fekk. Te gis nga lii xeeñ nii moo tax ku nekk war a tiit, ku ne war a ñaan la di xew fële dakk. Gis nga lii di xeeñ, aha kay mi ngi dëggal ci li Yonent bi waxoon ne ñi ngi jëm ci état bu war a toj ci kaaba gi. Waaw, nga foog ne lii noonu lislaam yi jógee nii di dal ci kaw Israël wala Palestine di dal ci seen kaw. Fa ñu jëm dakkul mooy nangu Jérusalem. Ñi ngi tàmbalee dugg ci biir yeneeni réew. Juif yi li ñu gëm mooy mbooleem jasira arab bi, Palestine ak Liban ak mbooleem réew yooyu, Algérie jàpp yéeg ba yegg Égypte ak yéegaat ba yegg ba Arabie Saoudite ak loolu lépp dañu jàpp ne seen suufas maam la suñ war a récupérer waat. Loolu la ñu gëm. Léegi nag jéego par jéego la ñuy def. Gis nga Palestine bi ñuy dugg Palestine ay étranger lañ fa woon, juif yi waa Israël. Ñu jox leen fa suuf su ndaw ñu loose fa. Gannaaw bi ñu leen bañalee ñu dëkk fu bari ci àdduna bi ba mujj ñu nangu dëkkal leen foofu.
Suuf su yem lañ fa amoon. Ba ñu demee ba installé wu uti ay bàjjan yu leen dooleel, ñu tàmbali di dal ca kaw ña leen dalal, di yaatal seeni dëkkuwaay. Ba tey lañu am ca biir Israël, nangu nañ suufu Palestine ju dul jeex, dugal ko ci seen biir suuf. Ba léegi ñoom nañu nekkee woon étranger ci biir waa Israël, waa Israël léegi ñooy mujj doon étranger ci seen biir. Léegi nag loolu du ñu bàyyi. Kuy xool loolu àdduna beeg noonu muy tourner ak nii ñu infiltré Arabie Saoudi ba dugal xalaat yii ba ñuy tàmbali di dérouler programme bii, ci ngay comprendre yenent bi lii mu waxoon ne ah kay ñi ngi xàll yoon wu nuy yóbbu ci kaaba gi, bis dana jot mu toj. Balaa boobu ko am paas ajil kaaba gi. Xadis yu wér, Buxaari, Muslim, Tirmidi, Nasaayi, Ibnu Maaja ak ñu dul ñoom ci kutubu sunna yi, fes na ci xadis yu wér cëng yuy wane ne ci mujjug jamono kaaba gi danañ ko toj. Yenent bi wax na ba wax kii toj kaaba gi ni mu mel, sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla xamal na ko kii toj kaaba gi ni mu mel. Moo tax ma ne thème bi raglu na, ku ko dégg mel na ne luy fuq nopp, waaye ci ngay comprendre boo déggee lii mu leer ci yow, nga seetaan émission bi ba mu jeex. Après nag yow dana am lu mu yeeyaat ci yow, nga ne ah kon kay yenent bi xamoon na lii, Yàlla xamaloon na ko ne àdduna bu balaa tukki kaaba gi dañ koy toj, dootul amati. Léegi nag luy yombal toj googu, luy jur lu mel noonu am, léegi am na ci loo xam ne mi ngi tàmbalee feeñ. Moo tax xadis bi ñuy dooree suñu waxtaan, xadisu Abdullah Ibn Abbas la radiyallahu anhuma. Xadis bi balaa ñoo ñëw ci toj kaaba gi, xadis buy ñaaxaate la ci ku am loo ajee ajil. Man araada al xajja falyataajjal, man araada al xajja falyataajjal, fa innahu qad yamradu al maridu wa tadillu daalatu wa taaridu al xaajatu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na man araada, képp ku bëgg alxajja aji Màkka, falyataajjal, na gaaw. Ku bëgg aji na gaawtu. Bul am mukk paasa Màkka naan naa xaar ba déwén ak gannaaw déwén amaguma jot, déedéet. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko bëgg gaawal, ku am loo ajee ji gaawal gaaw, seet gaawal. Fa innahu lii mbir tey mbir xad yamradul maridu, mën na am sax nga feebar, yaa ngi wér, feebar mën na dikk gàllankoor la bu mënatoo aji. Wa tadillu daalatu, luy réer tamit mën na réer. Mën nga am gëlëm goo waroon a war, gëlëm gi xëy réer la, wala nga waroon a dem yoon wa réer la, nga dem ba ca yoon wa réer. Loolu ci ñu doon dox ak ñiy jël yoonu suuf yaag yu mel noonu jógee fu sori, nga xam ne sunu mag ñi démb seen yitte yeggoon na fii, dañ daan dox bu ñu dem màkk. Waaw, dañuy dox, bu ñu doxee ba yegg fu ñu war a jëlee gaal wala bato ñu jël ko, bu ñu jeexalee suuf si doxaat. Noonu lañ daan doxee ba yegg màkk. Mag mu baax fii ci Sénégal ràññeeku lool, ñu koy wax maam Cheikh Alxaaji Mbàkke Tànjang ca Jurbel, 9 yoon dox na ko tànkam dem màkk, 9 yoon dox ci suuf ba yegg fu mu war a jëlee bato jël, bu jéggee ndox ma doxaat ci suuf ba yegg màkk. Nga xam ne 6 mois daf koy def ci yoon wi aller, su ajee ba noppi 6 mois mu defaat ko retour, ba muy 9 yoon. Sénégal ku xam lu nu am da ngay xeeb kuy xeeb lu nu am. Sénégal ku xam li nu am, mag ñi nu am, ku leen di xeeb moom kooku ngay mujj xeeb, waaye da ngay téye sa mag ba mu dëgër. Loolu maa ngi koy waxaat. Ku am Serigne Touba ci Sénégal téyel, ku am Seydi El Hadji Malick téyel, ku am Cheikh Omar téyel, ku am Baye Niass téyel, ku am Bu Kunta téyel, ku nekk nga am ci Sénégal téyel ba mu dëgër. Mag ñi ma ne la ñoom démb wa tadillu daalatu moo ma dugal foofu. Aj Màkka boobu avion bu lay yóbbu amutoon de, dañuy dox jël bato doxaat jéggi jëlaat bato ba keroog ñu yegg màkk. Ay weer la ñuy def ci yoon wi. Sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag kii dox di dem ci yoon woowu mën naa réer. Wa taaridul xaajatu, mën na am soxla bu la gaar boo xam ne tamit tax na mënatoo aji. Kon ku ko man rek gaawal def ko.
Ku ko man gaawal nga def ko de. Bu mu ñu bett moos ñu xëy rek ñu ne léegi aj Màkka gi dénk nañ ko waa États-Unis. Bu mu ñu bett de. Kii fi ne nii, kii fa ne lu ne sañ na ko. Kii fa ne nii bu continuer di fa nekk ak yi muy doxal nii, xëy na léegi jullit ñi aj Màkka gi Arabie Saoudite rocc na ci loxoom, léegi daf ko dénk américain yi. Bu mu bett kenn, ndax ñoom la ñuy nooyee. Américain yi rek, he yuhibbunahum ka hubbillahi. Américains yi dañ leen a bëgg comme li Yàlla wax ne dañ leen di bëgg comme niñ bëggee Yàlla. Waaw, tey boo ñëwee yow nekk jullit bu bàyyeekoo Sénégal làkk wolof duñ la faale, nga nekk américain bu bàyyeekoo Amérique làkk anglais dañ lay tóojal. Complexe boobu la saoudien yi am ci américain yi, loolu réalité la fa. Ñëw nii làkk anglais, policier yeeg yëpp dañ lay xoolaat nii ci làkk gi nga làkk anglais rek. Bul génnee passeport américain rek, waa moom li gars yi naan yaay bañ. Yor nga passeport américain biir Arabie Saoudi, complexe lañ ci am bu doy waar. 2015 sunu aj ga fa amoon jafe-jafe yu bari yu ci amoon. Ñu demee woon ci agence bu doy waar, def ujaajam yu caay-caay gu doy waar, ba ci seen hôtel bi mu leen dalal. Histoire bu gudd la, hôtel ba sax fayu ko laataa ñu yegg, waaye mujj na lijjanti ba am néeg yum dugal ujaaja. Mu desoon restaurant ba ñu war a dem lekki, dem ba toog, gaa yi na leen jug leen, fayuñu restaurant bi. Waaye jigéen ñi dañu waxtaan ci seen biir rek, ci seen xel, ñoom jigéen ñi. Am na ci groupe boo xam ne Amérique lañ jógee, ku ci nekk am na sa nationalité, yor seen passeport américain. Seen passeport yi daal lañ dajaloo génnee, dem ba ci borom restaurant bi, ñu wax ak moom ne leen ñoom ay américain lañu, ay américain lañu. Waxa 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 waxoo ba gaa yi bàyyi leen ñu lekk. Après la ko gaa yi lijjanti ñu fay. Ci laa ne ah man waaye te maa uti passeport bi di leen tooñ. Fekk daan naa dégg lu mel noonu lu bari ñuy wax complexe bi ñu am ci américain yi, waaye foogu moo ne nag yegg na foofu. Waaye effectivement yegg na ba ci seen numéro police bi sax bu américain bi lañ jël 911 boobu Arabie Saoudite, seen numéro police 911 la, bu Amérique bi lañ copier. Waaw, léegi koo xam ne complexe am yegg na foofu, boo xëyee américain yi fëgg ci taabal ñu ne hey, aj gi business la, xaalis bu bari moo ci génne, dañu bëgg léegi ni ñu leen téyelee seen sécurité ñu téyelee noonu aj gi, ndax am na menace ñeneen réew yi ñu ngi naan waaw aj gi dañ ko war a jël léegi bàyyee leen ñu ko, ndax duñ leen ko bàyyee? Question la, ku nekk na ci jéem a tontu ci xelam. Balaa boobu yeneen bi nee na man araada al hajja falyataajjal, ku bëgg a aji gaawtul nga dem aji. Waaw, benn exemple beneen bu weesoo bii ma la wax nii, aj gi léegi jafeel nañ ko lool ci prix bi ngay fay. Léegi boo génnewul 5 millions teg ci taabal ji, 4 millions 500, 800, 5 millions, am na ñu yegg ba 6 millions doo aji màkk, ci loo xam ne 2 millions et quelque la woon ci jamono lu yàggul lool, 3 millions et quelque, léegi ñu ngi 5 millions depuis Covid beeg léegi. Te ko xam-xam nga ne du wàccati, day gën a yokk. Ñi ko man bari nañ, waaye ñi ko tëlee ëpp. Ñi mën a teg 5 millions ci taabal ji ngir aji màkk bari nañ, waaye ñi ko tëlee ëpp. Loolu yëpp ci li Yonent bi wax ne ku am loo ajee ajal. Xadis boobu laay ubbee. Ibnu Maaja génne na xadis bi ak yeneeni solokatu xadis. Boo demee ci sunan bu Ibnu Maaja xadis 2883 di nga fa fekk xadis bi. Ñu soog di ñëw nag mbokk yi ci xadis bu raglu bi, muy toju kaaba gi ci mujjug jamono. Waaw, toju kaaba gi ci mujjug jamono, hadmul kaabati fi axiri zamani. Buxaari ak Muslim ku nekk génne na xadis bi ak ñu dul ñoom. Xadis bi Buxaari génne na ko ci xadis 1596. Kii seetaan bu ko neexee mu dugg ci Google mu tàppe xadis 1596 Buxaari, wala mu tàppe xadis 2909 Muslim. Lii may bëgg a jàng ni dina ko gisal boppam. Yow may seetaan déggoo arab, en français, anglais, defal Buxaari Xadis 1596, wala nga def Muslim xadis 2909. Maag yow ñu toppandoo xadis bi, ñu liir ko. Après nag xadis bi, même bu ma ko firee ba pare ba émission bi jeex na, yow xadis bi nekkal di ci réfléchir, di ci xalaat. Waaw, yow jamono joo xam ne kaaba gi day toj, jamono jooju fuñ jëm ñun, nan lay fekkee ñu nekk? Te balaa ma ko firi, maa ngi ñaan Yàlla, man ak yéen ñi seetaan ñëpp, Yàlla ba mu nu fi fekk dund ci suuf su amul kaaba. Yàlla na nu ump. Amin. Waaw, ma ñaan ba noppi ne amin, Yàlla na nu ump. Abu Hurayra radiallahu taala anhu moo ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yuxarribu alkaabata zu sawayqatayn min alxabasha. Yuxarribu dana ràppal, yuxarribu dana daaneel, yuxarribu dana toj, yuxarribu dana moxoñe. Waaw, dana moñaxe alkaabata, kaaba gi, zu sawayqatayni, boroom ñaari si yeel, koo xam ne ñaari as yeel la yor, yeel yu sew la yor. Yonent bi Yàlla wan na ko ki war a toj kaaba gi ba wan ko bindam ni mel, mu ne yeel yu sew la yor. Minal xabasa, Éthiopie lay jóge. Benn éthiopien la Yàlla wan yenent bi, la Yàlla ñiital yenent bi gis ko. La ilaha illallah, ko jógee ko Éthiopie. Beneen xadis dana ko misaal ba ne dafa rinki, tànk yi dafa rinki, waaye fii du sawaqatayni la ko tuddee. Tasxiir la ci saaq bi firi pet. Pet mooy boo tàmbalee ci om bi wàcc noonu ci suuf, loolu la ñuy wax pet. Kii toj kaaba gi, éthiopien boobu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na as yeel la yor, yeel yu sew la yor. Kooku moo nar a toj si kaaba gi. Am na beneen xadis, Ibnu Xibaan, Ibnu Xuzayma, Xaakim, Tabaraani génne ko ci Mu'jamul Kabir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kaaba gi danañ ko toj ñetti yoon, ñaari yoon. Toj nañ ko ñaari yoon, waaye ci ñetteelu yoon bi nag ci lay disparaître. Kaaba gi toj nañ ko ñaari yoon, ci ñetteelu yoon bi lay disparaître, wa yurfa'u fi thalitha. Ba tey ci xadis bi de, mbokk yi, ki may topp wan naa ko référence Buxaari ak Muslim, mu dem xooli ko. Am na beneen riwaaya ba tey, Abdullah ibn Abbas moo ko nettali. Yonent bi lim ci wax, xadis 1596, 1596, 1596. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ne: ka anni anduru ilayhi aswada afxaja yanquduha xajaran xajaran, yaani alkaabata. Ka anni, daa mel ni ki man, anduru ilayhi, maa ngi xool waa ji nii, aswada, nit ku ñuul la, nit ku ñuul, benn éthiopien bu ñuul. Mu ne maa ngi koy xool nii, aswada, mu nekk ku ñuul, afxaja, nekk ku rinki, pooj yi nii dañoo soriwante, tànk yi mooy rinki, dañoo soriwante, mu nekk ku rinki. Yanquduha, ma ngay toj kaaba ga di dindi, xajaran xajaran, doj par doj lay teggi nii, birig par birig la nekk nii di toj. Beneen xadis wax na ba wax weñ, maanaam lim koy tojee comme genre pikk yooyu la yor di dóor, di fëgg, di xëcc mool pal mool di sànni. Mu ne nii la ma ko Yàlla wane. Mbokk yi, lii raglu na de, lii raglu na.
Kaaba gi moo téye suuf si. Kaaba gi léppi mbaax central bi dafay tourner ci kaaba gi, léppi mbaax. Mystique bi téye diine l'islam, mystique bi ñi ngi ko jël dëxëñ ko ci kaaba gi. Moo tax ñëpp bu ñuy julli foofu la ñuy jublu pour connexion bi, foofu lañ koy amee. Maanaam central connexion bi kaaba gi la. Yéen techniciens yi xam ngeen da ngeen di tuddee bu ngeen bëggee def seen yenn yi satellite, da ngeen di soxla pour def seen direct yeeg yooyu. Jullit ñi bu fekkoon dafa am benn satellite bu ñuy soxla pour am direct seen diggante ak seen borom, kaaba gi moom la Yàlla def ci suuf mu nekk satellite bi nga xam ne mooy émettre pour di tasaare mbooleem connexion yi, ñëpp mën a connecté. Moo tax booy julli mënoo jublu fu dul moom, kaaba gi ngay jublu, fa ngay amee connexion sa diggante ak sa borom. Waa léegi lampe bii di tàkk nii, li ko taal lan la? Du courant bi. Bu fayee ndax lampe bi dina tàkkati. Maanaam yow li lay may connexion sa diggante ak sa borom, kaaba gi la Yàlla wàccee muy benn néeg boo xam ne néeg boobu noonu la dañuy dem di ko wër, dañuy julli di fa jublu. Léegi néeg bi toj nañ ko, léegi yow fooy amee di connexion, c'est fini, jeex na. Délestage mooy am total ci sa xol. Moo tax ma ñaan Yàlla ne Yàlla ñu si Yàlla musal. Ibnu Hajar al Asqalaani, foore ju mag jooju, bi mu firi xadis bi, baabu hadmil kaabati la Buxaari tiitree xadis bi ci wala chapitre bi mu indee xadis yi, buntu bi wax ci màbbu kaaba gi. Gis nga Buxaari am na chapitre boo xam ne mi ngi ko tuddee buntu bi wax ci toj giñ nar a toji kaaba gi ci mujjug jamono. Mu ñëw di wax ci riwaaya yaa Aïcha bi bu bokkul ak bu Abi Zarin bi. Mu ne am na riwaaya boo xam ne yaxzu jaysul kaabata, yaxzu jaysun al kaabata, am na benn arme boo xam ne danañ xeex ngir ñëw di songu si kaaba gi pour war ko toj. Xataa ida kaanu bi baydaa min al ardi yuxsafu fi bi awalihim wa axirihim thumma yubcathuuna ala niyatihim wa sa yati al kalaamu alayhi hunaaka. Mu ne am na benn riwaaya boo xam dafa wax ne dana am ñu jug ñëw di toj ci kaaba gi. Bi ñuy dox ba yegg ci àll bi rek, suñ borom digal suuf si, suuf si wan na leen. Bu ñuy dox ba yegg ci àll bi, suñ borom digal suuf si, suuf si wan na leen. Ñoom ñëpp, ñi ci ñi jiitu woon ak ña des ca ginnaaw ak ñanu dajal, ñoom ñëpp sunu borom day digal suuf si ne ubbeekul, suuf si ubbeeku, ñoom ñëpp ñu ne ca dugg, ñu dugg ca suuf sa wan na leen, ñoom foofu la ñu yem. Am na ñoo xam ne sax bokku ñoon ca ñay toji kaaba ga, waaye bu suñ borom digalee suuf si ne na ubbeeku, ñoom ñëpp dañ ciy duggaale. Yenent bi nag nee na kenn ku nekk bu dekkee yéeneem la koy yàllay dekkale. Ki nga xam ne duma yee Yàlla doon duma ñay toji kaaba ga, déglul xadis bi dana leer léegi, nañ dox tuuti. Su ma ne la am na ñuy toj ci kaaba gi, suñ borom digal suuf si mu ubbeeku ñu dugg ci biir, da nga posé waat question ci sa xel. Ah, kon kay kaaba gi ñooñu mënuñ ko toj, kon kaaba gi nu ngeen waxee ne noonu lay tojee? Waaye déglul, mi ngi leer si léegi. Am na ñu jug di toji kaaba gi, ñoom suñ borom dañuy dem ba toll ci benn àll rek, suñ borom ne suuf si ubbeekul, suuf si ubbeeku, mu ne nañ dugg ci biir. Looloy njëkk am. Ku nekk Yàlla dekkal la yomal xiyam ak sa yéene. Ñi amoon yéene toj kaaba ga mu àtte leen yéene toj kaaba ga. Ñi nga xam ne nag mbugal may ñëw, ndax mbugal buy ñëw ña def ak ña deful ñëpp la suñ borom di dumawaale, ñooñu Yàlla dekkal leen ci seen yéene. Mu ne anna fihi isharatan ila anna gazwa alkaabati sa yaqa'u fa maratun yuhlikuhum allahu qabla alwusuli ilayha wa uxra yumakkinuhum wa zahiru anna gazwa alladina yuxarribunahu mutaaxirun an al awwalin. Ñaari yoon, maanaam day am njëkk am, day njëkk am tentation buy am.
Ñu am intention pour toji kaaba gi. Ñooñu njëkk am intention boobu la suñ borom di duma nii. Ñooñu moom dañuy échouer, liñ bëgg du am. Waaye beneen bi bokkul ak bu njëkk bi. Bii yeneen bi wax ci xadis beneen bi ne dinañ toj kaaba gi, ñooñu moom dañ koy réussir. Éthiopien boobu moom day réussir, moom suñ borom du ko mbugalee ubbi suuf si mu dugg ci, da koy bàyyi mu ñëw ba ci kaaba gi toj ko. Waaye dana njëkk am tentation lu mel ne gaayu Abraha ya bi ñuy ñëw di bëgg a toj ci kaaba gi, suñ borom yebal wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil. Loolu suñ borom jaar na fa ak Abraha ki gaayam. Noonu tamit lay jaaraateeg ñeneen ñoo xam ne dañuy jóg ak seen armu ne ñu ngi ñëw di toj ci kaaba gi, suñ borom yabal wala jox ndigal suuf, suuf si wan na leen. Loolu mooy benn xadis bi yeneen ti wax ne xataa ida kaanu bi baydaa min al ardi yuxsafu bi awwalihim wa axirihim. Ibnu Hajar topp ko ba yegg ci, am na benn riwaaya boo xam ne mi ngi ñëw ci xaribul xadis ci càll la goo xam ne Abil Aliya jëlee ci Seydina Ali, mi ngi wax ne istakthiru min altawaafi bi hada al bayti qabla an yuxaala baynakum wa baynahu ka anni bi rajulin min alxabashati aslaa aw qaala asmaa xabshi saaqayni qaacidin alayha wa hiya tuhdamu, wa hiya tuhdamu. Seydina Ali daf doon wax ne, te xadis bi ñëw na ci yoon woo xam ne marfu la dem ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, istakthiru, na ngeen baril, min atawaafi ci wër kaaba gi, min atawaafi ci wër, bi haadal bayti ci néegu Yàlla bi. Àdduna buñ tojee kër Yàlla, néeg Yàlla, àdduna buñ tojee néeg Yàlla bi nga xam ne mooy centralu néeg yi, néeg yëpp gis nga néeg Yàlla yëpp, néegu yëpp dañuy tuddee jàkka yi, lépp dañoo am connexion kaaba gi. Fépp fu ñu tabax jàkka rek, keroog ba ñuy tabaxee ba yeggal ba ñuy julli rek, connecté nañ ko ci kaaba gi. Léegi nag imagineel ñu ne toj nañu néeg bi may jàkka yëpp connexion, jumaa yëpp ci àdduna bi néeg bi ko bi leen may connexion toj nañ ko. Seydina Ali mu ne na ngeen bari lu ngeen di wër kaaba gi balaa loolu di am. Qabla an yuxaala baynakum wa baynahu, balaa ñoo dox seen diggante kaaba gi. Fa ka an nii mi ngi mel ne man bi rajulin, ñu ngi may wan jenn waay minal xabashati mu bàyyeekoo ci Éthiopie, aslaa, koo xam ne dafa leel. Dana ñëw ci baatu aslaa, asma. Xabsi saaqay ni nekk koo xam ne ku sew ay pet la, mooy tànk yi dafa sew, yenn riwaay yi ne dafa rinki. Qaaidin alayha, mi ngi toog ci kaw kaaba gi, wa hiya tuhdamu, di ko toj. Ak a ñàkk teggin, maanaam day dem ba yéeg ba ci kaw kaaba gi di dóor di toj. Seet qaaidina alayha, xanaa mën na ko tojeeg taxaw ci wet gi, waaye dem yéeg ba ca kaw di dóor di toj. Wa hiya tuhdam. Am na benn riwaay dane qaa'iman alayha yahdimuha, day taxaw ci kaw di ko màbbu, bi misxaatihi, yor pikkam, pikkam la yor, pikkam la yor, pikk la yor di màbbu di dóor, taxaw ci kaw kaaba gi. Benn riwaay dana day toog ci kaw kaaba gi di toj, benn bi ne day taxaw di toj. Ba tey Ibnu Xajar mooy woy di wax ne xawluhu ka ani bihi aswada afxaja bi wazni afala bi fa'in thumma xaa'in thumma jiimin wal faxaju tabaaudu ma bayna saaqayni. Di mu wax léegi ne yenent bi mel ne ñu ngi ma koy wan mu nekk afxaj lay firi ne mooy ñaari pet yi, kon li ñu waxoon léegi dafa sori wante. Xadisa Ali bi wax aslaa, benn bi ñëw ne asala, aslaa wala asala wala asmaa, ñett baat yooyu baat yu lugaa la. Waa ji ni mel ñu ne aslaa, al aslau man dahaba sha'ru muqaddami ra'sihi, mooy koo xam ne nii bopp bi Kawar gi sax ci njëlbeen gi dafa dëñ, mooy leel. Am na ñu ne waa ji éthiopien bi dafay leel, tànk yu rinki, xam naa ku ñaaw la, ku ñaaw la, tànk yu rinki sew ba noppi nga boole ci leel. Am na ñu ne non, asaalu la. Asaalu mooy bopp bu tuuti la yor, waa ji as bopp la yor, tànk yi sew, bopp bi ndaw. Am ñu ne asma'u, nopp yu tuuti la waa ji yor. Kii yëkk a ñaawaay, nopp yu tuuti, bopp bu tuuti, tànk yu sew te rinki. Nit ku ñaaw kii mooy toji kaaba gi ci axiru zaman. Auzu billahi mina shaytan rajim. Te lii du ay léeba ki lippoon de, ki nga xam ne wa ma yantiqu anil hawa mooy wax. Yenent bi nga xam ne du wax mukk ci bànneexu bakkanam. Waaw, ki gone yu asaru yi ci TikTok yeeg réseaux sociaux yi naan gëmuñu waxam, yow Alxuraan rek lañ gëm. Waaw, gone yu asaru yii ci Sénégal gii tey naan ñun Alxuraan rek la ñuy topp, lu Yàlla wax bàyyi leen ñu wax leen Yàlla nee na, ngeen naan nit nee na. Waaw, aka ñoo yaradiko, aka ñoo asaru, aka ñoo yaradiko, aka ñoo asaru. Alxuraan de pourtant ji ñu wax ne moo ne moo gëm, moo ne yenent bi moom du wax ci bànneexu bakkanam. Waaw, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lu mu wax Yàlla moo ko koy wax yu mu soog di ko am. Yow nga ne gëm nga Alxuraan, mais gëm yow gëmoo ki Yàlla ne ci Alxuraan maa koy wax li muy wax, nga ne kooku gëmoo ko, gëmoo waxam. Ñu dem, lii du ay léeba ki lippoon, mais luy am la. Am na riwaaye bu tudd xamshi saaqayni, mu firee ko ay daqiqi saaqayni, mooy pet yi dafa sew rek. Li mu wax ne yaqla'uha xajaran xajaran, faaki hiyu dolli ci ak ismailiyu ne yaani alkaabata, lim ne day toj xeer par xeer, kaaba gi la ci jublu. Ibnu Xajar ba tey woy ne waaw, hada alxadiisu yuxaalifu qawlahu taala aw qawluhu taala awalam yaraw anna jacalna xaraman amina. Dafay jiyorloog laaye ji suñ borom wax ci alquran ne kat dëkk bi maa ko def mu nekk lu am sécurité. Màkka suñ borom dane maa ko def mu nekk dëkk bu am kóolute, bu am sécurité. Waaw, loolu nuñ koy déggee dëkk bu Yàlla ne maa ko def mu nekk am sécurité, maa ko def mu nekk dëkk bu am sécurité, ñu ne dana am ku ñëw di toj si kaaba gi, loolu nuñ koy déggee? Wala anna Allaha xabasa an makkata alfiila walam yumakkin asxaabahu min taxribi alkaabati walam takun id daaka qiblatan fa kayfa yusallitu alayha alxabasha baada an saarat qiblatan lilmuslimin. Waaw, suñ borom tëjaloon na Màkka ñay wa, ñayu Abraha ba mënu faa am accès. Suñ borom yebal ay picc yu sex ay xeer yu ñu tàngalee ca sawara, sawaraw sijjiil. Xoolal sunu borom ak a yéeme, Yàlla day buur Yàlla, laa ilaha illa allah, tàngalee ay xeer sawara, sexal ko ay picc, lakku leen, ñu waddal ko ci kaw nit mu lakk leen. Tàngalee ay xeer sawara, sexal ko ay picc, picc ak ni mu ndawee, suñ borom sexal leen xeer yi, xeer yi lakku leen. Moo lay wan ne safara du lakk, mais Yàllaay lakke di ko jaarale ci safara. Safara du lakke, Yàlla mooy lakke di ko jaare ci sawara. Moo tax Ibrahim biñ ko sànnee ci sawara sa, suñ borom ne qul naa yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Picc yooyu ñoo sex xeer yooyu ñu tàngalee ci sawaraw sijil woowu, ñu sànni ko ci biir kaw gaayu Abraha yooyu, ñu disparaître. Xeer ba ci digg bopp bi lay dal, dugg ci biir yaram bi, lam fekk yëpp ca biir ba mu rësal ko, dal ci seen kaw ñay ya yañ waroon, duggaat ci biir suuf. Tàngooru xeer bi bi leen yàllay alak, xeer bi noonu la tàngee. Picc mu nekk suñ borom daf ko wax ne ko diw male laa bëgg nga tiimal ma ko, tegal ma xeer bi ci bopp bi. Picc yëpp jëfandikoo ordu, soldaaru Abraha yëpp, soldaaru Abraha yëpp, soldaaru Abraha yëpp, ku ci nekk picc mi sex xeer bi la war a rey, suñ borom wax na ko kan nga ko war a sànni, ñu sànni ñëpp.
Abraha moom ñu bàyyi ko ba mu dem joxe ji information ba wax a wax laay gaaya bañ demee bay yeggal rek picc ma ko war a rey moom fekk ko moom itamit jox ko xeeram. Ñu ne waaw, Yàlla nu mu mën a aaree kaaba gi ci jamono yooyu te boobu nekkutoon xiblay jullit ñi, nan lay bàyyee ba mu nekk xiblay jullit ñi muy bàyyi benn waay ju ñaaw ju ñàkk solo sii di bàyyee ko Éthiopie di leen di ray di toj kaaba gi? Wa ujiba, ñu tontu ñi wax loolu ne bi anna dalika mahmulun ala annahu yaqa'u fi axiri zaman qurba qiyami saa xaytu la yabqa fi l ardi ahad yaqulu allah allah kama sabata fi sahih Muslim laa taqumu saatu xatta la yuqaala fi l ardi allah allah. Ñu ne waaw, ñooñu liñ leen di tontoo ñi wax loolu mooy loolu buy am day fekk àdduna bi mi ngi tukki, bis penc di bëgg a taxaw, nga xam ne ci kaw suuf kuy wax allah allah nekkatu fi, comme nim saxee ci saxiix Muslim yenent bi ne àdduna buy tukki doo gisati ci kaw suuf kuy wax allah allah. Waaw, allah allah. Ndeysaan xadis boobu defe naa wahab yi namm nañ ko. Ndeysaan biñ naan waa tijaan yi toog naan allah allah, loolu yenent bi fu mu ko jàngalee defe naa dootuñ ko waxati de, dootuñ ko waxati mukk. Wala buñ koy wax dañuy dugg ci ron taabal yi tekki rajo yi wax ko ba pare yéegaa toog takkaat rajo yi, waaye duñ ko wax mukk fukk Maxtaar Sarr di déggee. Ndeysaan yenent bi ne àdduna buy tukki kuy wax allah allah, te allah allah boobu zikkar la. Allahu allahu bokkul ak allaha allaha. Loolu moo tax mu ne mu rot ci riwaaya bu Saïd ibnu Salmaan bi mu wax ne laa yaamuru baadahu abadan. Kaaba gi nag buñ ko tojee ci toj googu éthiopien bi di ko toj, kenn du ko tabaxati moom, jeex na, fa la yem. Loolu kay li muy wane mooy boobu day fekk àdduna baa ngi tukki. Moo tax Yàlla nañu ump. Li tax mu mat a tiit nag mooy foo xam ne la fa daawul xew mi ngi fay xew, loo mosul woon a foog ne dana xew léegi tey mën na faa xew. Bu kenn dal xel jàpp ne àdduna bi tukkeegul de, Yàlla rek a xam. Waaw wow. Mu ne waqad waqaa qabla dalika fihi min alqitaali wa gazwi ahli shaama lahu fi zamani Yazid ibn Muawiya thumma min baadihi fi waqaa'iin kathiratin min a'damiha waqaa alqaramita ba'da 300 fa qatalu min almuslimina fi almataafi man laa yuxsaa kathratan wa qala'u alxajara alaswada fa xawwaluuhu ila bilaadihim thumma a'aaduuhu ba'da muddatin tawilatin. Xoolal lu yéeme lii, déglu lu yéeme lii. Kaaba gi dekkati am na lu doy waar lu fa mos a xew. 300 ans gannaaw yenent bi, gannaaw gàddaay gi, xeex bu métti dox na diggante waa Saam seen diggante ak Yazid Ibnu Muawiya, Yazid mi nekkoon doomu Muawiya. Xeex boobu rey nañ ci jullit ñu bari ñu doon wër kaaba gi, jullit ñu bari ñu doon wër kaaba gi. Tojuñ kaaba gi ci xeer boobu, ci xeex boobu, mais xam nga nuñ def? Xajarul aswad lañ ne déjjët yóbbu. 300 ans après yenent bi gàddaay gi, waa Saam ak kilifa Màkka ci jamono yooyu xeex dox na seen diggante. Xeex boobu rey nañ ci jullit ñu bari ñoo xam ne biñ leen di rey fekk ñu ngi wër kaaba gi. Xeex ba yegg na ci ñëw ñu déjjati xajarul aswad, xeer boobu nekk ci kaaba gi ñu koy fóon, ñu déjjati ko yóbbu seen dëkk, yóbbu Saam. Diir bu yàgg soog di ko delloo si. Buñ fa tollee ci waxtaan, am na bindkat bu wax ñaata temps la xajarul aswad def Saam, wala biñ ko yóbboo ñaata temps la def laataa ñu koy delloo si waat Màkk. Nga xam ne ay at yu bari kaaba gi amul xajarul aswad. Loolu jaar na fi. Waaw. Thumma gudiya miraaran ba'da dhalik. Ibnu Xajar nee na gannaaw bi xeex nañu lu bari. Kullu dhalika la yuaaridu qawlahu taala. Nee na loolu yëpp dàqantewul ak waxu Yàlla ji mu wax ne damay sàmm dëkk bi mu am sécurité. Non, Màkka moom nangam du fa mos a xew, ndax Yàlla moo koy aaral boppam. Yàlla seetaan na ñu déjjati xajarul aswad.
Ay at kaaba gi amul xajarul aswad. Yàlla day aar dëkk bi. Lii xew na fa. Li anna dalika innama waqaa bi aydil muslimin. Te ñi doon xeex nii ay jullit lañu di. Jullit ñi ñoo xeex ak seeni mbokki jullit, déjjati xajarul aswad yóbbu. Lii xew na. Mu ne loolu yëpp day feeñal màndargam nubboo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ko toppee ci téeréem bi ba mu jeex. Léegi nag boroom xam-xam yi wuute ne kañ la loolu di xew. Am na ku tudd Mubaraka Fuuri, bi muy taxqiq téere bi tudd asunanul waarida fil fitani wa gawailiha wa saa wa ashratiha bu Amar Daani, tome 4 page 899, mi ngi fa indi wuute bi am ci boroom xam-xam yi ne waaw, kaaba gi ñu toj kañ lay doon, kañ la. Am na ñu ne jamono yi Yàlla wàccee yonent Yàlla Iisaa ba noppi, jamono yooyu lay doon. Bu ñu toj kaaba gi day fekk yonent Yàlla Iisaa wàccaat na ci kaw suuf. Nee na loolu lañ solo jëlee ko ci Kaabul Axbaar, Xalimi loolu la tànn, Ibnu Kathir loolu la nettali jëlee ko ci Kaabul Axbaar. Mu ne wax na, ñëw na ci xadiis yu wér ne Iisaa ibnu Maryam gannaaw bu wàccee ci kaw suuf dana aji màkk. Kon kay boobu dana fekk kaaba gi tojaguñu ko, dana aji màkk. Am na ñu ne ci jamono yooyu mu wàccee ba aji màkk ba noppi laataa muy faatu, am na ñu ne jamono yooyu la ñuy toj kaaba gi, fekk yonent Yàlla Iisaa mi ngi dund. Yonent Yàlla Iisaa Yàlla faatagu ko de, da koy yéegal ci asamaan. Yonent Yàlla Iisaa kiñ pendre noonu du moom de. Wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu. Ku ko gëm doo jullit. Jullit du gëm ne yonent Yàlla Iisaa dañ ko pendre noonu, non, du yonent Yàlla Iisaa. Loolu pour mu leer ñu jàll. Keneen ku dul jullit gëm ko, yaa xam la nga gëm, yàlla na Yàlla dimbalee ci la nga gëm, gindi la ci. Waaye jullit laa wax ne jullit du gëm ne yonent Yàlla Iisaa dañ ko rey nii pendre ko, du dëgg. Alxuraan nee na du dëgg. Wa maa qataluuhu, reyuñ ko, wa maa salabuuhu, pendruñ ko, walakin shubbiha la. Dama jël ko niroog moom rek indil ko gaañe ñu rey kooku ne yonent Yàlla Iisaa la. Yonent Yàlla Iisaa Yàlla daf ko yéegal ci asamaan, ci mujjug jamono day wàccaat. Wàcc lay def, wàcc. Du wàccaat am yaay am baay juddu ñu ngéntewaat ko nii, non, day wàccaat. Buy wàcc nag nee nañ jamono jooju la lay xew. Am na ñu ne gannaaw bi ñu reyee Yajuuja ak Maajuuja ci lay xew. Yajuuja ak Maajuuja xissa bu gudd la. Am na ñu ne gannaaw bu Masiixu Dajjaal génnee ba Iisaa ibnu Maryam wàcc ci la lool di xew. Xurtubi loolu la nettali, jëlee ko ci Abi Hamid al-Ghazali. Am na lu ñuy tuddee dabba, benn rab buy génn, nga xam ne ci mujjug jamono lay génn, dana def ay njombe yu bari. Ñu ne gannaaw bu rab boobu génnee ci la xew-xew boobu di am. Am na ñu ne innahu yaqa'u ba'da laayaati kulliha, gannaaw yiñ wax ne yépp buñ ko gisee nañ xam ne àddunaa ngi tukki, ci la loolu di xew. Jamono yi nga xam ne nii aj Màkka kenn dootu ko defati, kuy wax ci kaw suuf Allah Allah dootul amati. Lii ku mel ne Barzanji loolu la wax, Sifaar yi nii loolu la wax, loolu la ñu saxal. Am na ñu ne jamono yi yonent Yàlla Iisaa di dund nag, jamono yooyu jamono jàmm lay doon ak barke ak kóoluteeg yiw. Kon gannaaw bu yonent Yàlla Iisaa faatoo ci la loolu di xew. Yonent Yàlla Iisaa dana wàcc faatuwaat ñu suul ko. Buy wàcc du wàcc ci ndey ak baay. Loolu ci miracle yi suñ borom di indi ci mujjug jamono ji la bokk. Yonent Yàlla Iisaa day ñëwaat ci kaw suuf te du ñëw ci yaay baay, day jógee ko ci asamaan, malaaka yi escorté ko mu wàcc ci kaw suuf. Ñu ne kon bu fekkee aj gi dafa nekk ba tey, boroom xam-xam yi ñuy wax ci période ban la wa kaaba gi war a toj. Toj gi moom werante wuñ ci yan jamono lay toj kay lañ nekk nii di wax yan jamono lay doon, mais toj gi moom day am. Ñu ne gannaaw aj gi dafa bokk ci ponk lislaam te diine daf fi des, ci mujjug jamono la ñuy yëkkati diine ndànk-ndànk. Kon kay bu ñu yëkkatee kaaba gi mooy c'est fini, léegi yëpp jeex na. Su boobaa moom lu dul yomal xiyaam taxaw rek moo ciy topp. Am na ñu ne bu amee ngelaw lu sedd lu ñëw ba jël ruuxu ñi gëmoon Yàlla ñëpp, ci la loolu di xew.
Sifarini ci sëriñam Mar'i Karmi solo na ca wax yu bari lu gudd ci loolu. La koy segg wax yooyu lañ cay defee benn résumé mooy màbbu kaaba gi mi ngi am gannaaw bu màndargay bis penc yëpp taxawee. Qurtubi ak Ibnu Kathir ne ñoom loolu mi ngi amee gannaaw bu Isa ibnu Maryam génne àdduna ba noppi, ci la loolu di am, ci la loolu di am. Fi ñuy jeexalee mooy li nga xam ne moom la ci Maxaamisi wax ci téereem bii mu tuddee Ashratu Saatil Kubra, tome 3 page 18, ne bokk na ci màndargay bis penc yu mag yi. Yi bokk dafa am lu ñuy tuddee alaamatu saa suxra, màndargay bis penc yu ndaw yi, ak alaamatu saa al kubra, màndargay bis penc yu mag yi. Toju kaaba gi nag day dugg ci màndarga yu mag yi, nga xam ne yooyu moom buñ koy gis rek mooy wane ne moom takk bagage moom jot na, àdduna baa ngi jeex. Mu ne bokk na ci màndarga yu mag yooyu màbbu kaaba gi. Mu ne kaaba gi nga xam ne suñ borom moo ko defoon mu nekk bërëb bu ñuy utee ji yool, nekk bërëb boo xam ne nii kóolute la. Comme ni mu defee wéetal Yàlla mu nekk luy aar ak luy ñoŋal ñi gëm Yàlla. Kaaba gi nekk ndesit bu Yàlla bàyyi ci kaw suuf muy tabax boo xam ne dañuy dem di ko wëri. Mu ne ci quatrième siècle muy dëppoog rek lële Ibnu Hajar di waxoon, moom ci troisième siècle bi la ko def, waaye troisième ak quatrième bi dañoo duggante. Mu ne lu mel noonu xew na ci xaramiti yi, seen guerre boobu amoon ci diggante lim tudd léegi ci waa Saam yi ak Makka. Mu ne waaye ñoom boobu seen xeex boobu yeggutoon ci ñu màbbu kaaba gi. Lan lañ def? Dañoo yóbbu xajarul aswad téye ko 20 ans yu manqué quelques jours. Kaaba gi toog na ñàkk xajarul aswad bi ñuy fóon xeer boobu 20 ans yu manqué ay fan. Te fekk na Yàlla wàccee laaye ji wax ne dëkk bi dama ko aar de. Loolu lim lay wan mooy ki toog naan non moom ñoom ñoo ci yàqoo rek, buur yi mënuñoo yàq Màkka. Yëgoogoo li xew, Yàlla aka mën a seetaan, Yàlla aka mën a seetaan. Li nga mën a fajal sa bopp dala koy bàyyee de. Li nga tëli la, gis nga bi muy yebal picc yi ñu ñëw di toj ci kaaba gi, boobu amuñoon doole. Picc yi kon ñu ñëw di rey si ña doon toj ci kaaba gi, boobu jullit ñi amuñoon ku leen fajal. Suñ borom ne xaaral ma intervenir. Waaye biñ demee ba bari am doole, mo bu Abraha jugoon di toj ci kaaba gi, suñ borom danaan ko bienvenue, jullit ñi jóg leen, jóg leen, mu bàyyi mu toj ko. Gis nga dana interveniraat, ñeneen danañ ñëwaat ñu mel ni Abraha bëgg a toj kaaba gi, mu interveniraat, ndax ñooñu dañuy am doole ju ñuy jaay. Waaye gis nga ci mujj jamono benn waay benn waaye jug ne mu ngi koy toj si, ñu seetaan waaj, suñ borom du def dara waaj, da koy bàyyi mu toj kaaba gi ba mu jeex tàkk. Xoolal kaaba gi ci Yonent bi gannaaw bi mu génne àdduna lu matul 400 at, ñu dem xeex ak jullit ña rey leen, jël xajarul aswad 20 ans. Nee na gannaaw ba lañ ko delloo si. Boroom xam-xam yi ñoo identifié waat ba xam fan la nekkoon, ñu wax ne fii la, ñu delloo ko fa. Borom téere bi mooy wax, borom téere bii di Ashratu Saa al Kubra tome 4 page 18 mooy wax ne gannaaw bi nga xamee ne nii yóbbu nañ ko 20 ans yu manqué quelques jours, thumma uida al xajar, ñu delloo si waat xeer bi ala mashhadin min annaas, boobu ñu bareen ko teewe bi ñu delloo si xeer bi, wa arrafahu al ulama wa rudda ila makanihi, boroom xam-xam yi identifié fan la bërëbu xeer bi nekkoon, ñu delloo ko fa. Mu ne boroom xam-xamu taarix yi nee nañ inna al xajara xumila ila al bahrayni, xeer wi ñi ngi ko yóbbu woon fi ñuy tuddee Bahrayni. Bahrayni mi ngi nekk ci côté Arabie Saoudi, noonu la nekkee, foofu lañ ko yóbbu. Biñ ko yóbbu lu tolloog 40 wala 20 gëlëm Ñoo gunge xeer wi niñ ko doon yóbboo ba mu yegg foofu ca Bahrayn. Biñ koy delloosi, benn gëlëm lañ ko sëf moo ko delloosi, moo dox ba yegg si ci bërëb ba ñu identifier fan la ñu delloo ko fa. Lii xew na. Lii bi muy am xeex bu métti bii ñu rey jullit ñu bari ñi ba déjjati xajarul aswad, jotuñoo na toj kaaba gi, waaye ci mujj jamono kaaba gi ci boppam la ñuy toj. Mbokk yi, sunu waxtu jeex na. Defe naa leere na ci waxtaan wi ne kaaba gi ku am loo ko wëree ji wëri ko, kaaba gi ku am loo ajee ji Màkka ajil balaa lii di ñëw. Te gis nga bu ñu dal xel mukk naan non loolu moom balaa moo ñëw xanaa sunuy sëtaati sëtaati sëtaat, bu ñu dal xel noonu de. Bis penc buy ñëw day mel ni xefa xippi, bis penc buy taxaw day mel ni xefa xippi. Bu neexoon Yàlla léegi balaa at mee jeex mu taxawal bis penc. Sunu borom dara conditionné wu ko. Temps ci nun du temps ci Yàlla. Temps wu Yàlla temps wu Yàlla, sunu temps sunu temps la. Moo tax bul waaj mukk def lu baax, bul waaj mukk balu bon, naan noo Yàlla dana ma fi bàyyi ba kanam ba ca kanam ma def lii bàyyi lii, déedéet. Lu bon baal ca saas, lu baax defal, bul waaj. Kon mbokk yi, lay xew Arabie Saoudi ñi ngi woyaat di ko naqar, di ko mettitlu, di jooy jooyu xol, ànd ak julli ñëpp. Alhamdulilah nag daa am ñu noppi rek, waaye jullit ñi noppi wuñu de. Boo duggee ci réseaux sociaux yi ci àdduna bi, fu nekk la jullit ñi di dénoncer di naqarlu li xew Arabie Saoudi, fu ne nag. Waaw, ba ci Mauritanie gii borom xam-xam bu mag Mauritanie ñëpp xam ko. Keroog maa ngi partagé vidéo ndeysaan, mi ngi ciy wax di laajte borom xam-xamu Arabie Saoudi yi anañu, anañu. Mooy Mouhamad Hassan Dadou moom, Mouhamad Hassan Dadou hayatu kibaaril ulama la doon woo, ñi ñuy wooyee ponkali borom xam-xamu Arabie Saoudi. Mu ne yu bon yii di xew Arabie Saoudi ana ngeen ci ñoo xam ne lu gën a tuuti loolu bu xewee fu gën a sori ci àdduna bi danañ génn naqarlu ko, dénoncé ko, waaye tey lii mi ngi xewee ci seen suuf ñu noppi ca waxuñ ca. Ane yu bon yiñ daan gis yoo xam ne yeggul sax ci niveau xaraam, waaye lu sib rek, lu ñu sib rek fu gën a sori ci àdduna bi def nañ ko fa, seen borom xam-xam yi dajaloo nañ naqarlu ko di ko dénoncé. Lii mi ngi xewee ci seen biir ñu noppi ci. Allahul mustaan, Yàlla ñu Yàlla dimbale. Waaye daal lii buy xew nii toju kaaba gi Yàlla na nu ump. Loolu laay jeexalee sama waxtaan, Yàlla na nu ump. Waaye dana am de, yeneen bee ko waxta lu mu wax dëgg la, sallallahu alayhi wa sallam. Kaaba gi bés dana jot jenn waay ñëw taxaw ca kaw ñi ne day toog yor pikkam di dóor di xëcc mool yi di sànni. Tabax bu ñu sécuriser boobu nga xam ne tabax bi xoolal at yi mu def, tojut bënnut deful dara, xam ne Yàlla rek a Yàlla. Kaaba gi tojut bënnut, tabax bu ma nga noonu mel na mu mel, dëgër këj. Waaye waaja dana ñëw yéeg ci kaw la muy dëgër dëgër, muy dóor, muy xàppatiku, muy xëcc di sànni ba lépp disparaître, jeex tàkk. Loolu nag sëñ bi, àdduna su amul kaaba, suuf su amul kaaba, Yàlla na nu ump. Lii lañ leen indiloon ci seen émission Axiru Zaman, di leen sant di leen gërëm ci seetaan bi, wasalaam.
Texeeg tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.